Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Di ndokkeel jullit yépp it ci dugg gi ñu dugg ci weer wi nga xam ne ci la Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama gane si woon àdduna. Baat boobu ñu jëfandikoo nag, baat bu fees dell la, gane si àdduna. Kon ku ne xam ne ne àdduna du ab dëkk bu ñuy dëkk. Li fi gën a am njariñ mooy gaaw rek nam defoon moom sallallahu alayhi wa sallam ci fanam yu gàtt ya ci kaw suuf, ndax tuuti la ëpp 60. Mbooloo ngi ne gàññ gàññaaral ëpp koy at fuuf. Waxuñu def dara, waaye jaaraguñ sax yoonu def dara, sallallahu alayhi wa sallam. Kon noo ngi ci ndokkeel jullit yépp, di ñaan sunu Boroom subhaanahu wa taala mu fekke loonu ko ay ati at, te at yooyu yépp lu mu bari bari, Yàlla bu nu tegg suñu tànk mukk fa mu ko tegoon moom sallallahu alayhi wa sallam. Di ci tomb nag, di ci tànn ci dundam gu barkeel googa ay tomb ci biir weer wi yépp, doonte moom ak dundam du lu ñuy dàkk waxtu wala ay bis di ko ca war a waxtaane, waaye ginnaaw am nañu ko def ab jubluwaay di ko ca dàkk, faw nag waxees ak ñoom lañ cay jàpp ak lañ cay bàyyi. Moo tax waroom xam-xam yi nga xam ne seen xam-xam wér na te set, tañ teg ko ci nattukaay yu fees dell, nee nañ dundam gépp bu dul woon dundam gépp li muy am am njariñ, buñ ca jëlee yaar rek dana jar bis bu set lu waay di wax mu waxtaane waale ca Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, muy yonent gi mu doon, yonent bi Yàlla bi mu doon sallallahu alayhi wa sallam. Te fekk ba mu xëyee xëy ne woowa dëkk ba ñu daje, ña mën a ñëw ñëw, ña munta ñëw ñu nettali leen, mu xamal leen ne bis ni ki tey Yàlla moo ko yónni ci ñoom. Lim leen yónni ci, lim ko yónni ci ñoom nag, buñ jàpp ne fii rek lay yam, waaye li àdduna yaatu yaatu, fu fi donju suuf taxaw sax ba am ker, lii muy wax ak waa fii, li muy tuuti, jataay bi néew néew, dana àgg fa ñoom, te loolu gis nañ ko, sallallahu alayhi wa sallam. Waaye it bi mu doonee ndawul suñu Boroom it, lim indi war koo jotli mu jóge ci ka ko yónni, li àdduna yi dox dox ak li muy soppiku soppiku, luy firndeel ne lam doon wax lépp lu wér la rek la ñuy gis. Ndax nattukaay boo yor, boo ko ca nattee ak loo mën a yor yow, mooy féete kaw loola. Rasulullahi mi mu doon sallallahu alayhi wa sallam, bokk ci ñi Yàlla tànn, tànnaat ko, tànnaat ko, jox ko lim ko jox, te Alxuraan bokk ca la gën a fis ci lii wedam loo ñépp. Doy na sëkk kuy bëgg nga war koo bëgg, doy na sëkk kuy topp war ngaa mën a bañ a jaaxle. Ndax Alxuraan jooju ma tudd, lii tax waroom xam-xam yi bokk boole ko ci yi gën a yéeme ci li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi, wala mooy jiitu ya ca des topp ca. Fii mu toll nii, ba mu ñëwee ba fii mu ne 1000 at ak 400 yu teg, mi ngi ci kaw, mi ngi ci àdduna bépp, fépp la dem. Te doonut ne nit ku mag a mag moo ko fay yóbbu, waaye jullit yi ñooy dem di ko fa yóbbaale. Foo ko jànge Ñu xam ne ji ñépp xam la. Boo ca wàññee dara wala nga dolli ci sax, gone gi nga xam ne moom ëllëwam àgg na ca, moo ko jëkk a weddi ne loolu bokku ci wala jël na. Am na benn mujahid bu mag, Mahmoud Khalil al Xusari, jàng ko te alxuraan la woon. Moom fu alxuraan dem rek aw turam àgg na fa. Di ñuy soog a ñëw ci réew mi, maanaam aw njànginam fekk waa réew mi xamuñu woon njàngin woowu. Fii ci Touba daanañ ko fanaanee teg ba bët set ca biir kër Sëñ Abdou Lahad, daanañ ko teg daal ba ñu nodd fajar. Da ngay dégg dongay daara yi nga xam ne ñoom ci gëndale lañ toll, dañ koy déglu di déglu ba yàgg ñu ne waa ji day mokkal na lool, mën na alxuraan lool, waaye daa mën a yàq, ndax na muy jàngin moom yor ak wi ñu xamoon du benn. Ci misaal, ñun ayaxsabu linsaanu lañ xamoon, ayaxsabu linsaanu ay ayaxsibu linsaanu an yutraka suda. Moom nag danaan ay ayaxsabu linsaanu an yutraka suda. Nangu nañ sudaa ja, ay yutraka sudaa ja, waaye ayaxsabu ja muy wax te xamuñu ko, ayaxsabul insaanu moo tax ñu ne ak a mën a yàq. Waaye teewul ñu xam ne alxuraan la. Lañu koy miina di miina di, teewul ñu xam ne alxuraan la. Loolu bokk na ci li gën a yéeme ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi, te ñépp ko bokkule ba fii mu ne nii, ñépp ko bokkule. Am na ku doon waxtaan naan boo demee réew sàngam dañoo am seen kaamilu bopp. Wax na dëgg, fii ci réew mi dañu fi dégg ñu naan kaamilu Baye Sëñ Jëmbu, kaamilub Sëriñ Xaamidun Lo ak kaamilub Sëriñ Abdul Ahad Souhaïb. Tekki wut ne Sëñ Xaamidun Lo moo ko moom wala Sëñ Abdul Ahad Souhaïb moo ko moom wala Sëñ Baye Sëñ Jëmbu ko moom, déedéet, moo ko bind lañ bëgg a wax rek. Kon alxuraan jooju mu indi, nga xam ne lu àdduna soppiku soppiku nam meloon lay mel, lu ñu ko sotti sotti ci ay làkkit, yax ba nga xam ne mooy cosaan la moom, foo ko dégg xam ko. Làmmiñ yi koy sotti nag mën nañoo wuute di wax maanaaya, waaye alxuraan alxuraan lay des di doon. Kon boog tomb biñ tànn tey di ko waxtaanee ci sallallahu alayhi wa sallam, di ko fàttalente, kenn fàttewu ko, kenn du ko fàtte, ndax buñ dee seet ñi mas a ñëw ci kaw suuf ba suñuy jamono, moo ci ëpp lu ñuy tudd, moo gën a bari ku ñuy tudd ci ñi ñuy tudd ci nit ñi. Benn dëkk bu way nekk, bu fa jenn jàkka nekkee, bu fa yendoo fanaan fa, dana ko dégg ay yoon yoon ca jàkka ja. Moom ci boppam su déggutu nodd it dana liqaam moom ci boppam tudd ko, fu mu tudd yàlla moom la cay teg. Bu nodd bu déggutu nodd li xamul moom ci boppam it, xanaa dana taaya, te bu taaya dana ko tuddaale. Kon moom moo gën a moo ëpp lu ñu koy tudd ci ba yàlla tàmbalee bind nit ñi ak léegi. Mën nga jàng alxuraan fekk ca ay tur yi yonent yu bari ak ñeneen, waaye moom liñ koy tudd tudduñu ko kenn. Saa bu ñu tuddee yàlla danañ ko ca boole. Mooy tax sax yàlla nangu ko, ndax yàlla moo ne ku bëgg yàlla nangu ne fa mu joxañ fa nga jëm, toppal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Man yutii rasula faqad ataa allah. Waaye nag wa man tawalla, ku dem ba mu yàgg mu xool yoon wu gën a gaaw wala wu gën a gàtt, ndax da ngay dégg ci yoon yu mag yi ñu naan tegg wee dàq, aw tegge moom du ma sa dàq, moom musiba la. Wa man tawalla fa ma arsalnaaka alayhim xafida. Yow waxal li nga war a wax rek, ku la topp baax na, ku la topput nag yow demal rek, bul geesu, dana tase ku koy atte ëllëg. Yal nu yàlla musal ca loola. Mu dellu wax ne fal yaxdar alladina yuxaalifuuna an amrihi, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, an tusibahum fitna aw yusibahum adabun alim. Danañ ca ñëw ci kanam, waaye tey dañ ciy tànn rek ci warugaru jullit bi ko warta du ko wàcc mukk, cofeel gu war a dox diggam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak topp gu mu ko war a topp. Ñu tànn ci cofeel gi tey. Sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bokk ci lii gën a gaaw ci yéegal ab jullit ca maqaamam gaa yu baax ya. Ndax bés Mas nañu waajal ab xare Xaybar. Ba ñu koy waajal, bañ ne suba la ñuy dem wala gannaaw suba, yonent bi dane kon ñu fanaan jàmm, yewi ko ba suba. Waaye bu subaa nag, raaye bi ku ngeen yaakaar ne moom lañ koy jox? Ñu ne ko Yàlla ak yonent bi ñoo ko xam. Mu ne danaa ko jox koo xam ne ku bëgg Yàlla ko yonentam la, Yàlla ko yonentam bëgg ko. Kenn ku nekk nag farut bët keroog ndax naan ndax moom lay doon. Kenn ku nekk indi ay nattukaayam ak bëggam Yàlla ak bëggam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne xëy na man lay doon bu subaa. Waaye misaal ka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxañ keroog, ñépp a ko ñee te añaane wuñ ko ko woon nag. Day xëy na ay na ana Ali ibnu Abi Talib? Mu ne maa ngi nii. Mu ne ko am. Ñépp ñee ko lool, waaye taxul ñu añaane ko ko. Waaye aw nit rocc ko na ndànk ne ko sëg bëgg Yàlla ak yonent bi nu mu demee? Mu ne xanaa teg sama tànk fu mu ko teglu rek rek. Ñun nag koo laajoon cib jataay ne ana ko fi gën a bëgg Yàlla ak yonent bi, ku ne dana yëkkati loxoom. Waaye nag kenn ku nekk mën na koo xool ci boppam, ci nu mu taxawee ci faratay suñu borom yi, yi nga xam ne Yàlla ko sant, ak bëggam war naa feeñ foofa ba ñëpp xam ko. Waaye ay nawaafilam it, ay naafilaam it war na caa fës ba ñëpp xam digganteem ak bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ab aayaa ngi nii, suñu borom moo ko wax ci Alxuraan, ne yow yonent bi, demal ne nit ñi, su fekkee seeni wayjur, seeni doom, seeni soxna bu dee góor wala seeni boroom kër bu dee jigéen, ak seen geño ak seen meen, yooyu rek la nit am ci àdduna. Yooyu la ñëw fekk ko fi, Yàlla fagul ko ko. Kii doon soxnaam, Yàlla fàggu na ko bu yàgg. Kii doon doomam, nit balaa am doom daa war a am soxna. Moo tax Sëñ Abdul Xaadir bi ñu ñëwee na ko diw day doomam ja daa tolloonu diggante ba yewee ko nag, mu ne mbaa sonnul? Ñu ne déedéet, waaye moom de amut boroom kër. Mu ne loolu de ci jamono Seydina Isa laa ko mas a dégg. Sayyidatuna Mariama day, Alxuraan mi ngi ñuy nettali fa Yàlla jaar ak moom ba mu bëggee wane kéemaan, daal ne ci Yàlla mu yam fa. Moo tax ñu ne ab kenn am doom daa war a am soxna ci lislaam. Ku koo xam ne xool na ñii ñu tudd, baayam, ay waajuram daal, ay doomam, ay magam wala ay rakkam, soxnaam wala boroom këram, geñoom, geño mooy aw sant, wala meen mooy néegum ndey, wala alal ji nga xam ne moo ko faggu gannaaw bu mu doonee mag ba mën a faggu, na seet yooyu yëpp nañ ko teg ne teg yonent bi ne sallallahu alayhi wa sallam ne ko ñee ñii nii ak yonent bi ak Yàlla ku la ci gënal? Bu ne tekk rek tàmbalee xalaat, na seetaat boppam. Yooyu yëpp Yàlla ak yonent bi ñoo ko war a gënal. Qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ixwaanukum wa azwaajukum wa ashiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaratun taxshawna kasaadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihaadin fi sabilihi fatarabbasu. Yéen ne leen tekk dem xoolewaat seen bopp te xam ne yéen a ngi jaar ci yoonu dugg ci faasixuuna yi. Moo tax mu ne wallahu laa yahdi al qawma al faasiqin. Faasiq nag mooy koo xam ne benn tànkam daa ne ci biir diine, benn ba ne ci bitti. Yàlla nu ci Yàlla musal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ñett ngi nii koo xam ne kum nekk ci yow mos nga neexitu gëm Yàlla dëgg-dëgg. Dal ne ba ca jiitu te moo ci ëpp solo, bu amee la ca des lépp fekki ko, mooy lu mën a doon, lu mën a yor rek, Yàlla ak yonent bi gënal ko ko, sallallahu alayhi wa sallam. Omar ibn Abdul Aziz, ba mu amee doomam ju génn àdduna, te moom defoon ci moom yaakaaram lool, bëgg ko lool, ba mu faatoo bañ denc ko ba noppi, ñu bari dañ ko yërëm, ñii di jooy di ko ko wan ndax bëgg jublu ci mu xam ne ñor ki mu faatu la ñor na ko.
Mu ne leen man duma ci jooyante, Yàlla ma ko joxoon, moo ko jëlaat. Te fasu maa ngi ñaan Yàlla mu musal ma may bëgg loo xam ne Yàlla ci boppam moo ma ko jëkk a bëgg, dama ko koy bàyyee. Lu ma Yàlla gën a bëgg ma bàyyee ko ko. Moo tax waris naa laaj jullit bu nekk sëg bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo waxee ñu nañ xool say jikko ba xam bëgg nga bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, say jikko nu mu demee. Waaye sa dund gépp itam ci loo ko jeexal. Waaye booy jàpp war a jëm ci julli, nooy jàppe, nooy jullee, booy lekk sax nooy lekke, booy sol mbubb nooy soloo, booy nelaw sax. Jàngal nañ ñu sallallahu alayhi wa sallam bu daan for bët melokaan wa muy tëdde, waxaale wuñ buy jëfandiku ci ndab, waxaale wuñ buy sol mbubb, jiital ak i dàll. Booy sol dàll nga jiital, nga jëkk a sol sa tànkum ndeyjoor, booy summi nga jiital sa càmmooy. Loolu ñaata nit ñoo ko fonke noonu di ko bàyyi xel? Booy lekk it ngay lekk li féeteeg sa kanam te bañ a xool tibbub keneen, te bala ngaa tibbaat nga sàqame ba mokk, nga jàllale ko ba ci kanam, nga soog a tibbaat. Moo tax amoon na daara joo xam ne dañoo mën a jàngale, waaye njàngam kese doyut, ndax sëñ bu mag bi moo bind ci téereem ne xam-xam bu ne gàññ te àndut ak defar jëmmi nit ki amul njariñ. Fa kasratul ilmi bi gayri adabi jalibatun ila al ada wa taabi. Daanañ def bu ñu taajee ndab loo xam ne la ca nekk ñépp ko soxla, day am ku leen tiim di xool. Ku bëgg a tibb tibb bu mag bu ëppale say, bu la ëpp yow, ndax léeg-léeg nit tibb tibb boo xam ne day ëpp gémmiñam, ndax bëgg cee gaaw génn rek ëppale ci ñi ci des. Mu ne ko wàññil, mu wàññi ba mu yem, ba mu tolloog moom, mu ne ko bismillah, di ko def ba ndab ba ñépp tibb, mu soog ne laalaal nangam ji. Ñu di ko def ba ñépp bàyyi, beneen kuréel ñëw. Waaye tey am na ñoo xam ne boo fekk bokkoon ak ñoom lu ñu saf, dañuy saf ak a safaat rek, ba ñey nekk ñoom duñu am lu ñu leen safale. Loolu it waras na koo jàng ci dundug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, aw lekkin. Waaye waras naa laaj jullit bi it kuy woote bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo ne sopp na bi de mi ngi ne gàññ, diw sopp na bi mi ngi ne gàññ. Waras na koo laaj ba xam ndax sunna si yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegoon tànkam, bu guddee yow nooy def ak sunna soosa, bu bëccëgee nooy dunde sa bëccëg bi. Li nga xam ne da nga koy jëflanteeg nit ñi, ñu ne fàng nga jàkkaarloo ak moom, am na lu ci wàllu yonent bi loo ko ci sédd. Li nga xam ne it yaa ko fas sa digganteeg sa boroom it, loo ci fas sa digganteeg Yàlla ci bëgg nga bëgg yonent bi, say jëflante ak say wax. Kon kenn ku nekk mën naa doon nattukaayu boppam ci ak bëggam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nit ñi mën nañ koo xam ci ni mu tegee tànkam fa ko yonent bi tegoon sallallahu alayhi wa sallam. Kon mandarga yi gën a fës ci sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy teg tànkam, farlu lool ci joxe faratay suñu borom yi nga xam ne ci yonent bi la jaare. Waaye su joxee farata yi ba jaanam wàccit, mu farlu lool ci nawaafil yi nga xam ne jaamu Yàlla gu nekk am na naafilaam. Naafil ak julli xam nañ ko, mooy toog ba yàgg rek nga dem jàpp ñëw julli waat, julli ñaar rakk. Moom sax am na xadis boo xam ne moom ci boppam am na xadis boo xam ne siiw na, ñu ne nee na ku jàpp ba noppi te julliwut ñaari rakka, béccingal na ma, te mara dem si ku ma béccingal, Yàlla mën na ko béccingal ëllëg. Man tawadda wa lam yusalli faqad jafaani, wa man jafaani jafaahu llah. Kon naafila julli xam nañ ko, waaye naafila koor it xamees na ko. Toog ba mu yàgg rek mu jàpp benn bis rek, muñ ci yu dagan yépp, mu dabi koor ga. Waaye naafila asaka moom xamees na ko, moo gën a mën a bari. Koo jàpp ne war nga koo mosal rek, nga mosal ko te Yàlla rek tax. Moo tax sëñ bu mag bi tënk ko ci aw bayit ne lu baax lépp li amal nit njariñ fii ak faa, nit ki mën na koo am bu tegee tànkam ci ana fu yonent bi tegoon tànkam sallallahu alayhi wa sallam. Waaye li nga xam ne nit daf koy moytu, xam ko wala mu bañ koo xam lépp it, nit mën na caa mucc.
Bu fekkee lu ci nekk fa yonent bi yamoon lay yam rek, bañ a sos lu bees, bañ a wuy ji kuy woote lu bees lu bokkut ak la yonent bi doon woote. Id jumia al xayru fi littibaai wa jumia alcharu fi libtidaai. Moo tax sopp na bi bari na lool ñu koy wuyoo, te koo ne doonoo ko nag musiba mën naa am. Waaye bu ñu dégloo Muhammad al Busayri bi muy tagg yonent bi Burdatul Madih, am na ci bunt boo xam ne mi ngi ko tàmbalee ci zalamtu sunnata man ahya zalaama ila an ishtakat qadamahu durra min warami. Mbaadu lii ma dal, dama tooñ, dama teggi sama tànk ci sunna ka nga xam ne bu guddi masaan jot du laalab lal, danaan fojjat firee ko tatajaafa junubuhum innama yuminu bi ayatina alladina ida dukkiru biha xarru sujjadan wa sabbaxu bihamdi rabbihim wa hum la yastakbiruun. Tatajaafa junubuhum an almadaaji yadcuuna rabbahum xawfan wa tamaan wa mimma razaqnaahum yunfiquun. Kooku nga xam ne daan taxaw guddi ba tànkam yi neew yi, mu daa xiif te mën a dem wuti lu mu jëfandikoo, waaye xiif ba mu daan xiif ba këram daawuñ taal léeg-léeg, téewutoon bu guddi masaan jot ba ñëpp ne selaw it mu ne waat fojjat. Nu mu daan def bu masaan xiif, day jël ay doj wala daal lu diis takke ko biir bi ba mën a taxaw mën a sëgg. Man ca teg wa shadda min sagabin axshaahu wa tawa taxta alxijarati kashxan mutrafa al adami. Te moo ne nee na day ak ñàkk jekk woonam jamono te lépp Yàlla teg ko ci loxoom, àggoon na ci jamaadaat yi sax ñëw naa ko tee nga ñoo soppi loo mën a jëfandikoo, mun a jomb naa ko, kuñ jox lépp doo jël lépp. Wa raawadathu aljibalu summu min dahabin an nafsihi fa araha ayyama chamam. Kooku nag taxawaayam yooyu ba ay tànkam di neew yi ni ñun, ndax ba muy taxaw ay tànk la doon taxawee ni ñun ñii mel ni ñun. Qul innama ana basharun mislukum, wuute ga mooy yuuxa ilayya, lañ ko wax yu nag mooy Yàlla da ko ne in nañ ñëpp xam ne innama ilahukum ilahun waxid fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada. Soxnaam soxna Aïcha radiallahu anha di ko xool ba yàgg mu yërëm ko ci taxawaay bu metti bi, tànk yi ni mel te du tee bu subaa mu taxawaat. Loolu maam Thierno waxoon na ko benn waay, da ne ko loola tee jàpp, mu ne ko damaa am ab neew, mu tàngal ataaya jox ko mu naan, mu ne ko li nga wax du dëgg, ndox mu tàng mi fi mu jëm moo gën a woyof fuuf sa neewo bii ngay sotti ndox mu sedd ci kawam. Kon bokk yi mag ñi ay ñu ci bari ay royukaay lañ, ndax la koo ko doon wax ak di ko jëf jàngale nañ ko ba tey ci wolof yu leer nañ wala xaal pulaar yu leer nañ sama mbokk yi. Xëy na nag suñu mbokki séeréer yi ñoo yeexa ñoo naqaree waxal rek. Soxna Aysa ne ko lii loo ci jublu te Yàlla wàcc na aayab alxuraan bu dul farab mukk, inna fataxna laka fatxan mubina li yaxfira laka allahu ma taqaddama min dambika wa ma taaxara wa yutimma nicmatahu alayka wa yahdika siratan mustaqima wa yansuraka allahu nasran aziza. Lu jar bi coono? Mu ne ko damay sant Yàlla. Loolu nag lañ cay dégge mooy kon kuy sant Yàlla da ngay seet la Yàlla gën a bëgg, lam digle nga sax ca, su boobaa yaa ngi sant Yàlla. Keneen kuy sant keneen it da ngay seet lam doon liggéey nga teg sa tànk bañ ko wàcc. Yàlla na nu Yàlla dimbali ba boole ñu ci soppe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu sopp ko mu sopp ñu. Ndax mas nay waxtaan ci bis pénc, benn waay dogale ko Yëkkati loxo, mu ne ko lu mu doon? Mu ne ko loolu ngay wax ne man maa ngi koy waajal. Mu ne ko loo ko waajale? Mu wax lu bari. Keneen ne ko man de waajale wu ma ko dara. Mu ne ko loo ci jublu? Mu ne ko laaj ma ko. Mu ne ko loo jublu ci waajale wu ma ko dara? Mu ne ko lii waa ji wax ne moom lay taxawee guddeeg bëccëg, mënuma ko, ndax dama am gàllankoor ci sama yaram. Bu fekkee moo koy tax, moo cay tax a mucc, du ma ca mucc. Yonent bi ne ko ak lan? Mu ne ko waaye bëgg naa Yàlla loola ko yonentam nag. Mu ne ko yow mii de su ëllëgee fu ma ne fa ngay nekk. Al mar'u ma'a man ahab. Yàlla na nu Yàlla musal ci seytaane ki pakkam te xiir ñu ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ni nga xam ne Muhammadul Busiri moom moo waxoon léegi, moo ko wax ne daa ila llahi fal mustamsikuuna bihi mustamsikuuna bi xablin gayri munfasimi. Moom li mu fi nekke woon dundam gépp ba bàyyil na fi Alxuraan mu ne wét, lam doon wax lépp, wooteem ba lépp ci Yàlla rek la jëmoon, ñu set wicc. Te daawul wax dem leen ma ñëw, kaay leen ñu dem, danaa wax. Kon ku jàpp ci moom, jàpp nga ci buum goo xam ne du firiñ ci ko mukk. Buum guy firiñ ci ko nag bokkut ak buum gu dog. Buum gu dog, buum guy firiñ ci ko mooy nañ ko laxase woon, mi ngi tàmbalee dañ. Daan ne kooku boo ko xamul mooy koo xam ne booy lim aw askan di ca jublu ñu teddoon démb tey soo ko ñëw, koo dégg rek mu bokk ca ñu tedd ña, bay nga boole ko ci askanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye sooy lim daraja it, boo limee ba noppi ba ñëpp am seeni daraja, tàmbalee fa nag moom ci ay darajaam di dem. Laa tiiba yaadilu turban damma azumahu tuuba li muntasiqin minhu wa multazim wa multathimi. Nee na bi mu fi bàyyikoo it, ba mu fi nekkee loolu la fi nekkoon, bi mu fi bàyyikoo it, suuf soosee ñu ko denc, amul suuf senn suuf suy dencati nit bay jéem a diir mbagg suuf soosee, ndax kafata da tax. Kon boog ñoo ngi dal ndokkeel jullit yépp ci bisam bi nga xam ne fu bari ci jullit yi ñu ngi koy waajal ngir sopp ko, di ko wax ñu di ko dégg. Yàlla nay dëgg ci seeni jëf ak seeni wax ak seen melokaan, ba bu ëllëgee lam diggoon kookee ñun ñëpp ñu bokk ci dugg. Ndax ba mu koy wax tolluwaayu jamono la woon, waaye ku jaar fa waajooja jaaroon it te mu wér ci nattukaay sopp dëgg dëgg dëgg, këram moom kër gu yaatu la moom, ndax jullit yëpp xaj nañ fa mu des lu bari. Yàlla noonu Yàlla defal dëgg topp. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin. Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.